Amateurs yi, mbokki Bawol, mbokki Bambey, spécial ndéwénal la leen Aliou Gueye indil, njiital Bakakak Production, muy gala de lutte bu mag bu ñu fas yéene amal, jàpp ko le 3 juillet, yem ak 5 fan après Tabaski, di amee foofee ca Bambey, ca stade Aïda Mbodj. Ma ne mbokki amateurs yi, waa Bakakak Production dañ leen fas yéene bégal, jox leen ndéwénal bu duun. Moo waral ñu andil leen combat yoo xam ne amateur yépp a ciy gis seen bopp. Ma ne ko Aliou Gueye, nu journée bay demee? Mu ne ma am naa fa drapeau Mbacke Ndiaye, muy dox ci diggante Ama bu Bawol ak Sa Batal bu Baba Garage. Ma toftal ca drapeau Jibril Kama ak Abu Ndour, muy dox ci diggante Ordi bu Ngoy ak Selemele bu Ngaskop, muy xale yoo xam ne bu ñu bëree mu neex, bu ñu bàkkoo mu neex. Mu ne ma waaye daj dëpp ga mooy combat spécial ba, ndax mooy drapeau Modou Bale bu jam bugum, muy dox ci diggante Mafal bu Batal ak Xam sa Cosaan, muy combat bi nga xam ne bi mu taxawee la amateur yépp ne gonga, ne dana xumb, dana neex. Mu ne leen amal naa leen surprise, mooy grand combat bi nga xam ne bu nu ca yeggee ñu xam ne waa Bakakak Production jox nañu cër amateur yi, muy diggante Rajaxe ak Assassin, di combat jànq, di combat jinne, di combat boo xam ne ku yéex doo gis jël ba, ndax xarañ gu xale yi xarañ, muy première édition drapeau Elas Faye, commerçant bu mag bi ci marché HLM. Ma ne kon mbokki amateur yi, mbokki Bambey, Aliou Guèye ak waa Bakakak Production ñooy joxe spécial ndéwénal bu ñu tabaskee ba am 5 fan, yemboog le 3 juillet ci stade Aïda Mbodj. Entrée ñu ne 2000 francs la ak 5000 francs, yomb ba dee ngir amateur yi mën a bég. Ma ne li ni mel njar ndéem la, ndéwénal du ko gën a duun bile bés. Ku ma fa dëgg ne ma massa, ndax dana mel ni toq su bënn saañ ba. Le 9 juillet 2023, ñu nga jëm ca stade Ngalandou Diouf, fekki fa Pape Sène, njiital Tawfekh Production, ci première édition drapeau Modou Gueye, président mouvement Ànd Defar Sénégal Sunu Yitte, muy dox ci diggante Tafa Gueye 2 bu Fass ak Tidiane Faye bu Songane Gueye. Combat spécial di dox ci diggante King bu Mbey ak Dégol bu Bargny, muy drapeau Pape Dali Kadam, promoteur immobilier di facteur de développement, borom tubaab jalaaw. Pape Sène, njiital Tawfekh Production, ne lii lépp nag fas yéene yëngal stade Ngalandou Diouf ba mu yëngu ci combat yu amul fenn. Sponsor yi ñu ngi ànd ak Tampico, Harmonia, mouvement Ànd Defar Sénégal Sunu Yitte, établissement Touba Darou Rahman, La Voix di Ndiambour TV ak Lit TV. Rendez-vous ba le 9 juillet le 2023 ci stade Ngalandou ak Tawfekh Production, ci diggante Tafa Gueye 2 bu Fass ak Tidiane Faye bu Songane Gueye.
Waaw, salaamaaleykum. Di wax onze billah, bismillah, ina waani Yàlla. Gannaaw bañ sante Yàlla, julli si yonente bi, di wax nag jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jaaraama Mam Seera Fall, ca law lakk sëñ Matar Mbacke. Waaw, man la Siteu bu Ngor yee am combat la 15 sama digganteeg Aliou Seye Junior. Petit promoteur moo ko tëgg, Lamine. Waaw, ñu ngi koy waaj nag bu baax a baax, ànd seeg suñuy mbokk ak ñi si war a àndal. Waaw, dem nañ uti nañ doole. Waaw, génnoon nañ uti doole, ñëwaat. Liggéey lu bare nag si côté wépp, te ñu ngi koy waaj bu baax a baax nag, da am nañ si yaakaar quoi. Waaw, liggéey nag li ñu war a liggéey rek, bés bi rek la ñuy xaar, incha Allah. Waaw Lamine, waaw, Aliou Seye bu ne moom man moom ëpp doole, xëy na fi mu nekkoon a neex rek ak ji bi mu la naan, xam nga ji rek da lay yokk énergie. Xam nga moom na jéem a dem ñu xool mu tojee ak biiram boobu. Waaw, Siteu dañ koo xam, mais bii beneen Siteu la bar Sëñ Fallou. Waaw, Siteu lu nga ko xam-xamam na jàpp ne si bii lay dakkee, fii lay jaar, bu fii lay jaaree, bu gisatee ku tuddati Siteu da koy nuyoo ñaari loxo bar Sëñ Fallou. Ah, man xale laa, yàgguma ñëw rek bu ne maa si gën a niil tamit. Waaw, man maa ngi si loxo yi yu may jàngee, ku si mel ni ñoom Père Ibi Diop, As, ñoom Philippe benn melo, Paul Maurice ak équipe olympique de Ngor. Man si loxo yooyu laa nekk di jàng ba léegi. Kon bu ne ñi mu bëre ñe maas gën a nii, waaw, xëy na maas gën a nekk xale, mais li ma ko waxoon rek laa koy wax. Moom Ibro Naajo wayu ko, Ibro Naajo man la way, nee na maa man maa ëpp doole, maa gën a féete xale, te bu arbitre bi sifflé ma duma la daan la si kàttanu Yàlla. Aliou Seye, loo mën a waaj waaj ko, man la de, man la Siteu bu Ngor. Waaw, man la Siteu bu Ngor, man la ñuy woowee cocktail molotov. Damaa ñëw fekk ko fi ndax xale yi tuddee ma ko. Su ma tàkkee sa kaw, sapeur pompier du la fay bar Sëñ Bamba. Te bu arbitre bi sifflé dinaa tàkk sa kaw ba gaay naan kii dina, waaw, dina ko lakk ba mu jeex. Man la Siteu de, maay def nu ma neex, maay, waaw, maay bëre, maay daan bu soobee Yàlla. Nu ma àdduna ñaanal, xale laa nag, bokk si làmbo, waaw, nekk espoir bar Sëñ Fallou. Waaw, man maa sama ma mi di xale, man ñaanu ma ko dara, mbër ñaanu ma la dara, bul ma may dara, man lépp mën naa ko def. Man maa soxla, maay xale. Stade bi mën naa ko mobiliser si kàttanu Yàlla. Ah, gars yi ñu ngi koy waaj, mën naa ko mobiliser, bëre bi mën naa ko def, xeex bi mën naa ko def, ñaanu ma la dara. Xëy na da ngaa bokk si yoon bi rek. Man roi des arènes laa teg sama bët, yow dañ see bokk, ma war a jëflanteeg yow.
Man waxuma la yow de, man ñi nekk sa ginnaaw laa wax, ñi nekk sa ginnaaw di la dooleel. Man sama bët si ñooñ laa ko teg, bu ma si jugee si seen kaw laa jëm. Bu ma si jël sa sidi si tànk yi laay dagg. Nga bàyyi dox. Waaw, ay waxu kin yooyu, kooku loolu waxu dof la rek. Waaw, yooyu moom yaakaar naa ne, waaw, man du ma nga xanaat. Man lu ma yàggu si làmba, terbiyu naa làmba. Ay waxu kin yooyu noonu, yokku yàgg nañ ko dégg si làmba, ay kin bi fu mu ko suul ak affaire yooyu. Lu may suul kin, ma ne ko wérul. Làmba la ñu wax, làmba du ay suul ay kin ay yooyu noonu de. Làmba da ngay liggéey, entraîné. Xam nga, li nga war a nekk nga siy nekk, ñun si loolu lañ nekk. Tooguñu fii naan ay kin bi ak nele, da ngay liggéey mbër. Mbër waajal de, bar sëñ Fallou. Waaw. Waaw, ba su la 15 damay garanti amateur yi rek. Waaw, Aliou Seye moom bu bañee bëre, Aliou Seye bu bañee bëre, day bëre, bu bañee xeex, day xeex. Te yaakaar naa ne amateur yi loolu lañ bëgg, mu fecc mu neex, nga ñëw mobiliser. Xam nga, nga ñëw yëpp yëpp stade bi mobiliser bi, nga ñëw bëre mu neex, du xeex mu neex. Man loolu laay garanti amateur yi, ku si jënd billet bu cher, amateur yi doo ko rëccu. Bar sëñ Fallou. Waaw, man amaana fi ma jóge dafa metti quoi. Man samay morom laa jóge si suuf. Ba may dugg si làmb, tolu ma ni mbëri, melu ma ni mbëri. Waaw, ëpp ñu ma sañ-sañ, dàqu ñu ma bëre, dàqu ñu ma xeex. Ah, te ñoom liñ ragal def, man dama ko am, mooy sañ-sañ si biir géew. Waaw, fit si biir géew. Bu may dugg si làmb nag, tolu ma ni ñoom, waaw, xam nga, ma ñëw jaayante ba tey nii. Kon bu ma jugee si làmb bi, làmb bi may jëmaat, danaan bii gën a metti sama carrière, noonu lañ koy jàppee ba roi des arènes. Waaw, loolu, ah, Amérique rëy gi ñaaxul lekk, Amérique, man du ma géem, bu may waaj combat, du ma géem yooyu sax. Waaw, bu ma waajul combat nag, mën naa ko dóor. Parce que ñun lépp dañuy teg su code, ay waaj Maroc yooyu noonu yëpp. Ñun di suñu avis, suñu kilifa, xam nga rek, dañuy wax combat bi fii lañ koy waajee, ñu dem. Ñun loolu rek lañ siy am. Ñun loolu rek lañ siy am. Nit nag lu mu am, amaana toog si ay mbokkaam di préparer moo ko gënal. Mais ñun xam nga rek, defal lii la, bàyyi lii, ñun loolu la ñuy doxee. Waaw, te biñ fa demee tamit gis nañ fa suñuy njëriñ, gis nañ fa suñu avancement. Luñ xamul woon xam nañ ko fa, luñ mënul woon mën nañ ko fa. Te bu arbitre bi sifflé, dina xam ne liggéey nañ wala liggéeyuñu. Lépp lu nekk si goxu Lébu dama koy indil. Lépp lu mu xalaat dama ko koy indil. Moom na jàpp ne bu jàkkaarloo man, arbitre bi sifflé, bar sëñ Fallou, na jàpp ne gaynde dëgg lay jàkkaarlool. Dina jàkkaarloo xale bu am jom, xale bu dul teggi benn. Waay yow, waay yow, fréquenté si lébu yi, man lébu si ndey, lébu si baay. Samay juróom-ñaari maam Ndakaaru lañ juddoo, Ndakaaru lañ yoroo. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon moom bu ne lébu gënu ma ko nekk lébu, day wax lu ko neex rek. Man samay juróom-ñaari maam, ñun fii lañ xam mbeex mi. Samay juróom-ñaari maam mooy loolu, xam nga. Moom bu waxee loolu day wax lu ko neex rek. Ñun suñuy maam, suñuy sanca lébu gi, ñun su lañ bokk. Yee, maa ngi koy dégg naan Maliber Fall, mbër, man jaraaf laa tudd. Boo déggee jaraaf si digg lébu yi, loolu maanaam mooy buuru lébu. Man jaraaf laa tudd. Boo bëggee dégg dëgg. Waaw, maa ngi nii la, da ngaa juum. Maa lay dégg ngay wax beneen tur, da ngaa juum, jaraaf laa tudd. Loolu mooy turu lébu bi. Waajal de yaag say mbokk. Waaw. Bar sëñ Fallou. Waaw, man awma mystique moom. Am naa samay kilifa ak samay nit ñu may yóbbu seeni kilifa ñu may ñaanal. Xam nga, man làmban, man naa aar sama bopp rek. Moo li si des suñu borom mottali ko. Mais ay mystique yooyu yëpp deuxième la, affaire bi ganus bi la, liggéey, entraîné. Mais du ay mystique, moom amaana moo jël làmba gi teg ko si mystique. Yeah, parce que booy bëree xale bu ndaw toog si digg média bi naan nangam la tudd, kon kooku mystique la teg làmb. Waaw, Aliou Seye, kon waaw, li ma la mën a wax mooy nekkal nit. Ma ne nga réglé, nga nekk nit. Waaw, boo ne làmba ji man si mystique laa ko teg, yaa ngi juum. Régleel, parce que yaa ngi dégg. Xale bu ndaw ngay bëreel. Te dinaa la teg loolu tàkka du fay. Bar sëñ Fallou, sapeur du si man dara. Waaw. Waaw, li ma koy mujjee wax, face à face bi. Waaw, na ñëw rek. Parce que man moom yàgg naa face à face ay mbër ñu joxante rendez-vous duñ ñëw. Nañ ñëw. Xam nga rek, xale yëpp dinañ toog si dëkk bi xaar na man kese mën naa dem jàkkaarloo moom ñëwaat. Wax ko lu ma koy wax eñeeku. Lamba ji xale yi gumbe ma yëngal si kaw, ma yëngal si suuf. Bar sëñ Bamba, buñ jàkkaarloo ma wax ko lu dul tàkkata du fay. Aliou Seye, man maa la gën a mer fuuf. Dañoo arène nationale ñu war a toog gisuma la. Kon man maa la gën a mer fuuf. Image yi mu ngi fi, image yaa ngi fi rek, woo nañu arène nationale ñu war a jàkkaarloo. Waaw, nga toog sa dëkk naan maa si yoon bi nangam ak nangam. Mbër, buñ jàkkaarlooyee ma wax la lu tàkk du fay. Boo bëggee dégg dëgg, buñ jàkkaarlooyee ma wax la lu tàkk du lu fay. Te boo waxee làmb ji fa lañ koy ñi ko bëree, moo jaale ñu koy xale ba ngëj la foofu, dama lay ngëj. Boo xamul ngëj, ma ne la ay nooxa, dama laa duma ay lébu.
Waaw, buñ jàkkaarloo ma wax la loolu. Kon dañoo war a gaa ñu jàkkaarloo. Bis bi sama bisa de, te bis bi du ma si maye dara nag. Waaw, lamb xale bar sëñ Fallou. Mbër man sama waa gox dañ maa am luñ may yónni, mooy ñeenti mbëri lu ñuy ayantoo roi des arènes bi, ñoom ñoo koy ayantoo ñoom ñeent seen biir. Man dama siy dugg fos, yàggul dara, fekk bientôt rek incha allahu rabbi, ñu Yàlla defal jàmm rek. Bilaay ah. Waaw, mobilisation bi ñun ñu ngi pare, gars yi ñu ngi pare bar sëñ Fallou. Dëkk bi boo fi dox sax doo dégg événement Tabaski sax, duñ booy duñ ko waxtaanee. Événement làmb ji rek la ñuy waxtaanee, Tabaski doo ko dégg. Kon kooku noonu mu ngi waaj. Di sant nag sama fan sa club, staff bi ñëpp. Waaw, maa leen di sant bu baax, parce que nekkuma fi woon, ñu ngi def seen organisation, xam nga, di jéem a lijjanti ñu amee ay billets, genre affaire yooyu noonu. Kon xam nga rek, maa leen di sant bu baax a baax, di sant ñi may jàppale nag, di leen woo si combat bi bu baax a baax a baax, di leen wax ne waa métti na, mais maa leen di woo si làmba ji. Bar sëñ Fallou, Dame Diop, maa lay woo, maa lay woo si combat bi, xam nga, di woo ñëpp. Waaw, maa ngi woo ñëpp, di woo ñi may jàppale, di woo ñi may jàppale ñëpp, xam nga, di leen wax na nañ ñoo jàpp si biir.
Mbokki amateur yi, mbokki Bawol, mbokki Bambey, spécial ndéwénal la leen Aliou Gueye indil, njiital Bakakak Production, muy gala de lutte bu mag bu ñu fas yéene amal, jàpp ko le 3 juillet, yem ak 5 fan après Tabaski, di amee foofee ca Bambey ca stade Aïda Mbodj. Ma ne mbokki amateur yi, waa Bakakak Production dañ leen fas yéene bégal, jox leen ndéwénal bu duun, moo waral ñu andil leen combat yoo xam ne amateur yépp a ciy gis seen bopp. Ma ne ko Aliou Gueye, nu journée bay demee? Mu ne ma am naa fa drapeau Mbacke Ndiaye, muy dox ci diggante Ama bu Bawol ak Sa Batal bu Baba Garage. Ma toftal ca drapeau Jibril Kama ak Abu Ndour, muy dox ci diggante Ordi bu Ngoy ak Selemele bu Ngaskop, muy xale yoo xam ne bu ñu bëree mu neex, bu ñu bàkkoo mu neex. Mu ne ma waaye daj dëpp ga mooy combat spécial ba, ndax mooy drapeau Modou Bale bu jam bugum, muy dox ci diggante Mafal bu Batal ak Xam sa cosaan, muy combat bi nga xam ne bi mu taxawee la amateur yépp ne gonga, ne dana xumb, dana neex. Mu ne leen amal naa leen surprise, mooy grand combat bi nga xam ne bu nu ca yeggee ñu xam ne waa Bakakak Production jox nañu cër amateur yi, muy diggante Rajaxe ak Assassin, di combat jànq, di combat jinne, di combat boo xam ne ku yéex doo gis jël ba, ndax xarañ gu xale yi xarañ, muy première édition drapeau Elas Faye, commerçant bu mag bi ci marché HLM. Ma ne kon mbokki amateur yi, mbokki Bambey, Aliou Guèye ak waa Bakakak Production ñooy joxe spécial ndéwénal bu ñu tabaskee ba am 5 fan, yemboog le 3 juillet ci stade Aïda Mbodj. Entrée ñu ne 2000 francs la ak 5000 francs, yomb ba dee ngir amateur yi mën a bég. Ma ne li ni mel njar ndéem la, ndéwénal du ko gën a duun bile bés. Ku ma fa dëgg ne ma massa, ndax dana mel ni tuq su bënn saañ ba. Le 9 juillet 2023, ñu nga jëm ca stade Ngalandou Diouf, fekki fa Pape Sène, njiital Tawfekh Production, ci première édition drapeau Modou Gueye, président mouvement Ànd Defar Sénégal sunu yitte, muy dox ci diggante Tafa Gueye 2 bu Fass ak Tidiane Faye bu Songane Gueye. Combat spécial di dox ci diggante King bu Mbey ak Dégol bu Bargny, muy drapeau Pape Dali Kadam, promoteur immobilier di facteur de développement, borom tubaab jalaaw. Pape Sène, njiital Tawfekh Production, ne lii lépp nag fas yéene yëngal stade Ngalandou Diouf ba mu yëngu ci combat yu amul fenn. Sponsor yi ñu ngi ànd ak Tampico, Harmonia, mouvement Ànd Defar Sénégal sunu yitte, établissement Touba Darou Rahman, La Voix di Ndiabour TV ak Lit TV. Rendez-vous ba le 9 juillet le 2023 ci stade Ngalandou ak Tawfekh Production, ci diggante Tafa Gueye 2 bu Fass ak Tidiane Faye bu Songane Gueye.